الحمد لله حمدا يوافي نعمه ويكافي مزيدا. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم صنعك. سبحانك لا أحصي ثناء عليك، أنت كما أثنيت على نفسك. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، خير نبي أرسله الله إلى العالم كله بشيرا ونذيرا. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم الدين. أيها المسلمون، أوصيكم ونفسي المذنبة بتقوى الله تعالى وتعالى. فيا عباد الله، قال الحبيب صلى الله عليه وآله وسلم: صنفان من أمتي إذا صلحوا صلح الناس، وإذا فسدوا فسد الناس، الأمراء والعلماء. وقد قيل العدل حسن، ولكن في الأمراء أحسن، والسخاء حسن، ولكن في الأغنياء أحسن، والورع حسن، ولكن في العلماء أحسن، والصبر حسن، لكن في الفقراء أحسن، والتوبة حسن، لكن في الشباب أحسن، والحياء حسن، لكن في النساء أحسن. وحينما قال الله عز وجل: أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم، فسر الإمام الشافعي أولو الأمر بأنهم العلماء والأمراء. العلماء يعلمون الأمر والأمراء ينفذون الأمر. Mbokk jullit yi, gannaaw bi ñu santee borom bi tabaraka wa taala, julli ci yonentam bi, suñu sang bi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ñi ngi dénk suñu bopp, di leen dénk ñun ñëpp ñu ànd góorgóorlu ci lépp lu ñu mën a dolli ragal Yàlla. Bu loolu jàllee, wax ji nee nañ sang bi ma ko yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, même bu fekkee ne am na lu ñu wax ci sanad bi itam, wax ji moom nuróo naa wax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te bu ko yonent bi waxuloon itam, loolu moo am. Li am mooy lan? Mooy ñaara ngi nii ñoo xam ne xeet wu ñu jube ñëpp jub. Ñaara ngi nii ñoo xam ne xeet wu ñu jiite nu ñu mel la xeet lay mel. Ñaara ngi nii ñoo xam ne suñu matee ñëpp mat, waaye ñaara ngi nii ñoo xam ne bu ñu matalee ñëpp matale. Mooy al umaraa wal ulama, mooy borom xam-xam yi ak ñi jiite nguur gi. Bu dee fii ci Sénégal, mën nga wax ne gouvernement bi ak sëriñ si. Yonent Yàlla Muhammad nee na ñaar ñooñu fu ñu jubee rek ñëpp, fu ñu jubadee rek ñëpp jubadi. Wax nañ ne maandu day lu baax la, waaye maandu moom ci buur yi la gën a baax. Wax nañ ne tabe lu baax la, waaye tabe ci ñi am alal la gën a baax, ndax ki amul alal bu tabee tam du sotti. Wax nañ ne sàmm lu baax la, waaye ci borom xam-xam yi la gën a baax. Wax nañ ne muñ lu baax la, waaye ci ñi néew doole la gën a baax. Wax nañ ne tuub lu baax la, waaye ci ndaw ñi la gën a baax. Wax nañ ne kersa lu baax la, waaye ci jigéen ñi la gën a baax. Borom bi tabaraka wa taala dafa wax ni: atiu llaha wa atiu rasula wa ulil amri minkum. Déggal leen Yàlla akum yonentam, déggal seeni kilifa. Ulil amri minkum, seen kilifa yi bokk ci minkum la wax, minkum. Kon kilifa day gëm li nga gëm, day bokk ci li nga nekk. Ulil amri minkum. Imam Shafii nee na ulul amri bii Yàlla di wax ci Alxuraan mooy sëriñ si ak gouvernement bi. Sëriñ si ñooy wax li ñu war a def, gouvernement bi mooy def li ñu war a def. Nga gis kon ne ñaar ñooñu ku ci fayir mission rek problème am.
Ab société su fa amul ñu xam lu jub, xam lu baax di ko wax, ñi bëgg a def lu baax te xamuñ ko duñ ko mën a. Kon société moom la koy doxal ñaar dong la: ñi xam lu baax te di ko wax ak ñi nga xamee ne luñ xam ne baax na ñu def. Kon ab société ñi koy doxal mooy ay boromi xam-xam ak ay buur yu jub. Keroog bi nga xamee ne yonent Yàlla Muhammad génn na àdduna, pour wane ne buur day jub, bonne gouvernance waru garu nguur la. Bonne gouvernance nag daf caa bokk falu bañ a yóbbu sa fit, bëgg a falu bañ a yóbbu sa fit. Da caa bokk nga falu ngir taxaw sa xeet, nga falu ngir liggéey sa réew. Loolu nag su dee moom moo animé ñëpp, bu ñuy fal dañuy fal ki gën a mat, ki gën a xam, waaye du ñu fal ki ñu gën a bëgg, ki ñu sopp, ki ñu faral, ki ñu bokkal parti. Loolu moo tax yonent Yàlla Muhammad daa génn àdduna rek, sahabatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam commencé di xool ku koy wuutu ci liggéey boobu. Ndax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñaari mbubb la solo, dafa soloon mbubbu nubuwa, sol mbubbu xilaafa. Dafa nekkoon chef d'état, nekk yonent. Yonent gi moom kenn mënu ko ca wut, ndax ci moom la yonent jeex. Ku woote nubuwa gannaaw yonent Yàlla Muhammad waxuloo dëgg. Waaye jiit bi moom, njiit gi moom dafay des ba yomal xiyaam. Ba yomal xiyaam jullit ñi, nit ñi dañuy soxla ku leen jiite ci dund, di leen wax li ñu war a def ak li ñu war a def, di leen taxaw ñu def. Kon saaba yi teeloon nañoo xam ne foog am ku wutu yonent Yàlla Muhammad ci fonction état bi. Te yonent bi bu fi jógee, li wér ci wër mooy waxuloon kenn ne yaa ko wutu. Dëgg la, suñ mbokk chiite yi ñoom dañoo bëgg a gëmloo nit ñi ne yonent bi waxoon na ko koy wut. Waaye man de waxuma sax texte, damaa mënut a comprendre, mënuma ko comprendre, keneen ku ko mën a comprendre nga ko. Yonent Yàlla Muhammad li mu teg ci yar saxaaba yi, yar leen ba saxaaba yi mel ni bëgg. Te loolu ñu firndeel ko keroog ca bay'atu ridwaan. Yàlla wax yonent bi ne ko ñi nga doon defar baax nañu. Yonent Yàlla génn àdduna rek ci saasi yar boobu yëpp yàqu, ñu mujj nekk nit ñi ñàkk fayda, ñu dëng ñoo xam ne lépp lu leen yonent bi waxoon dañ koy bàyyi. Man mënumaa comprendre, man mënumaa comprendre, man mënumaa gëm ci gaawaay boobu saaba yi soppeeku ci diggante guddeeg bëccëg, jóge ci radiyallahu anhu wa radu anhu, nekk ay bandi yu xëccoo nguur. Man comprendre. Kon man li ma gëm mooy yonent bi bi mu fiy jógee principe bi ñuy fale buur la wax, waaye waxul kuy buur. Wa amruhum shura baynahum la, shura la fa bàyyi. Loolu mooy li xew ba saaba yi dajee di wut ku wutu yonent bi. Sidna Abubakar ci xelam njëkk a daj mooy Sidna Omar, parce que moom jàpp na nit ñi mel nañ noo xam ne su fi yonent bi jógee rek ci saasi ku dëgër ku woyof ñëw fi dañ koy yàq. Mu ne Sidna Omar, tàllalal sa loxo ma jaayante. Sidna Omar ne ko man, mu ne waaw. Mu ne ko man de xaw ma ban suufa may taataan ma muy moo may taamu moo may taawu, ban jan suufa may taawu ak ban asamaana may keral su ma nekkee chef d'état ci réew moo xam ne Sidna Aboubacar citoyen ordinaire la. Xanaa da ngaa waaye bañ ba tëdd ci suuf ne ko yow mii yaay xalifa. Mu ne ko déedéet, man yaa ma gën a dëgër. Mu ne ko su ma la gënee dëgër nga gën ma, su ma la gënee dëgër nga gën ma. Kon nag sama dëgër bi nañ ko def ci suufu keppaaru sa ngëneel bi nga nekk xalifa fi nga waroon, fi nga bëgg, fi nga soxlaa ko dëgër ma fekk la. Loolu moo tax hadihi alxilaafa arrachida xiinama tawaffa sayidina as-Siddiq alqa xutbata alxilaafa kama yaqulu al-yawm. Moo tax keroog bi Sidna Abubakar falu def li mu waroon def génn àdduna, Sidna Omar falu, dafa def xutba, xutba bu daw yaram, xutba boo xam ne dafay jàngal képp kuy gouverner nga xam lan mooy bonne gouvernance. Sidna Omar daf ne: ayyuha nnaas, kuntum xaadima rasulillah wa sayfahu wa jalwazahu, fa kaana yuhammiduni in shaa, wa tuwaffiya anni wa huwa anni raadin. Alhamdulillah, alhamdulillah ala hada kathiran wa ana bihi as'ad. Thumma alat al-umur ila Siddiq, fa kuntu xaadimahu wa kuntu jalwazahu wa kuntu sayfahu al-maslul, fa kaana yugammiduni ida shaa, wa tuwaffiya anni wa huwa anni raadin. Alhamdulillah ala hada kathiran wa ana bihi as'ad. Thumma alat al-umur ilayya. I'lamu ayyuha nnaas anna tilka ash-shiddata qad ad'afat, wa innama takunu ala ahli al-ma'siya wal-jur. Amma ahlu taqwa fal-afaafu, fa ada'u xaddi lahum liyata'uuhu bi aqdaamihim idaa shaa'u. Mu ne Sidna Omar ne: man de surga yonent Yàlla Muhammad laa woon, yore sama jaasi taxaw ci peggam, ku ko joxoñ ma dagg sa baaraam. Ma nekk ak noonu yonent bi ba yonent bi génn àdduna, waaye ba muy génn àdduna day kontaanoon nañ ci man, maa ngi sant Yàlla ci loolu. Sidna Abubakar falu, ma jël sama jaasi taxaw ci peggam, ku ko joxoñ sa baaraam ma dagg sa loxo. Ma nekk ak moom noonu ba liggéeyam sotti, mu jóge fi, gërëm ma, maa ngi sant Yàlla ci loolu. Léegi nag mu neex ma mu naqari ma, yëf yi ñëw nekk sama kaw. Léegi nag bu leen ma jàppee na ngeen ma xame woon, ndax léegi rôle bi may joué nu rootul ak rôle booba. Léegi sama ñàng ga ak sama tar ga kenn du ko xamati lu dul bandi yi. Bàyyi ma ko de, waaye léegi bandi yi ñoo ko xam. Waaye ñi jub, sama lexe ngi nii, mën naa ko teg ci kaw suuf, ku mu nekk jox ci. Loolu mooy bonne gouvernance. Am réew soo ko naree jiite, jikko ya nga amoon ba ngay falo, ba nga falo, soo faloo da ngay changer comportement. Parce que léegi responsabilité bi nga am dafay jur ci yow yeneen comportement yu bokkul ak comportement bi nga nekkee ko ordinaire. Loolu tam lu jar a bàyyi xel la ci suñu kilifa yi. أيها الإخوة الكرام، الخلافة الراشد عمر بن الخطاب رضي الله عنه عين واليا وأراد أن يمتحنه، قال: ماذا تفعل إذا جاءك الناس بسارق أو ناهب؟ Sidna Omar daa falu rek, nommé ay gouverneur, muy testé gouverneur yi ba xam ban comportement lañ nar a amee ci fi ñu jëm. Mu woo benn gouverneur nag: léegi yow, région bi nga jëm, soo fa àggee jël service rek, ñu jéem, ñu takk benn waay yeew ko indi la ko, ne la ab sàcc la, noo koy def? Waaye ne ko: ah, boo koy jël dagg loxo bi, dagg rek. Loolu di Alxuraan. Mu ne ko nag rikk waay, fexeel ba région boobu nga jóge, kenn bañ faa jóge ñëw wax ma ne daa xiif. Parce que bu fa kenn jógee ñëw na ma dangaa xiif, danaa dagg sa loxo. Moo tax ñu bëri ñi ngi waxtaan, waxtaan ak diine ji, du ñu wax problème yi ni mu tëddee. Dañuy dàq nit ñi, waaye woowu leen. Parce que su fekkee yow sa diine yëpp mooy dagg loxo, te du la doo wax lu tax ñuy dagg loxo ak ban loxo lañ dagg, yow ku bañ diine ji yaa tax. Sidna Omar ne ko: gis nga saa waay, mu ne ah, mu ne ko suñ loxo yi Yàlla dañu koo jox ndax ñu liggéey. Soo leen waneel fu ñu liggéeyee ba am lu lew, danañu liggéey fu ñu liggéeyee ba am lu lewati.
Nit moom mënut a toogee loxoy neen. Nit moom mënut a toogee loxoy neen. Da nga koy won fu mu ñaqee am lu lew wala mu ñaqee fu lew. Loolu moo tax bis bu fi nit ñëwee sàcc ndax xiif, danaa nekk sa ko yow. Kon loolu tam ci leçon bonne gouvernance yi nga xam ne képp ku jiite réew war nga ko bàyyi xel, te mooy bala ngaa daan kenn nga fexe ba kenn du am lay. Bala ngaa daan kenn nga fexe ba kenn du am lay. Waaye su fekkee yow li la war ci société bi jëfloo ko, su société bi jalgatee amuloo droit teg leen ay daan. Benn bis dafa Seydina Omar dafa ànd ak benn saxaaba di doxantu. Mu doxantu ba yàgg mu seen ay giléem yu dof yu yësal wàccee marchandise bu bëri jëlee ko Cham. Moom li mu jàpp mooy alal bi ñu fi wàccee, même bu fekkee ay individu ñoo ko moom, moom état rôle mooy aar. Mu ne saxaaba bi: kaay ñu fanaan fii garder marchandise bi. Sidna Omar, chef d'état, kaay wéttali ma ñu fanaan fii garder marchandise bi. Abdourahman ibn Awf la ko. Ñu tëdd tuuti rek dégg xale bu jooy, jooy yu métti. Sidna Omar muñ ko muñ, muñ ko muñ, parce que Sidna Omar mi ngi bokkoon ci ñi daan suul seen doom yu jigéen. Bi mu nekkee jullit, doomam bi mu suuloon te keroog ba koy suul, xale bi xamul ne da ko bëgg a suul, te mu tàppan ko, mu bëgg muy wàqi pour suul xale bi, xale bi di fo ci sikkim bi, di ko faxasal suuf si. Image boobu Sidna Omar musu ko mën a fàtte ci dundam. Daf ko mujj marqué ba mu mujj faible ci kanam xale. Bu xale jooyee rek fitam dem, fitam dem, mu daal di dem fëgg ci xale bi jooyee, ne ko: ittaqayna Allaha yamraa, soxna si ragalal Yàlla, naxal xale bi. Soxna si faalewu. Mu taxaw, xale bi continué jooy. Sidna Omar fëgg ak fëgg bu gën a fort, ne ko: soxna si ragalal Yàlla ci xale bi. Soxna si faalewu ko. Mu def ko ñetteelu yoon bi. Soxna si ne ko: soo amee looy wax, su fekkee da ngaa dëgg firnde tey wane yërmande, demal wax li nga bëgg a wax xalifa bi, demal wax ko chef d'état. Mu ne ko: chef d'état luy yoonam ci jooyu xale bi? Mu ne ko: moom mooy def balaa moo jox indemnité jigéen duy nàmpal mu fer allocation familiale. L'islam moo ko njëkk a def ci àdduna bi, àdduna bi xamuñ ko. Seydina Omar ko njëkk a pratique, waaye ba mu koy pratiquer du ko jox ku ferlu. Soxna si ne ko: xale bi mënu ma woon a am indemnité bi te soxla naa ko, ndax sama jëkkër dafa faatu, aw ma ku ma yor, mënu maa ñàkk a dund, mënu maa ñàkk am indemnité, te su ma ko feralul du ma ci am, ma feral ko, moo doy. Sidna Omar ne ma képp daw. Sidna Omar, Abdourahmane Awf topp ko ba mu àgg trésor, mu fëgg gardien bi, mu ubbi, mu yanu ab saak. Waaye bu ko Sidna Omar, Abdourahmane Awf bëgg xëccoo moom saako bi pour que mu ne ko: bàyyi, bàyyi ma yenu, man mi yenu bàkkaari xeet bi, ma yenu sama saako. Ñaata xale laa rey te yëgu ma? Ñaata nga bëgg maa yenu saako? Bàyyil ma, ma yenu bàkkaar yi, ndax bàkkaar àllaaxira gën a diis, bàyyil ma tàmbale ko. Kooku mooy Sidna Omar. Loolu mooy bonne gouvernance. Am réew boo ko jiitee, da ngay am information, da ngay gëstu information, da ngay xam li xew. Mënuloo jiite am réew te doo yëg li xew, c'est pas vrai. Parce que bëgg a jiite am réew ci wax sa xalaat, déglu wax sa xalaat, information wax sa xalaat buur. Kon Seydina Omar nekk na koo xam ne ku mënoon a respecté bonne gouvernance la. Bi may mujjee foofu mooy dafa mas di dox Médine ba ci yàgg mu gis ay giléem yu suur, mu yéem ko, mu laaj ku moom giléem yi. Ñu ne ko sa doom ko moom. Mu ne sama doom nag? Ñu ne waaw. Ah, sama doom fu mu jëlee giléem yu suur yi? Ñu ne ko woo ko laaj ko. Mu Mu woo xale bi ne ko foo jëlee gileem bi? Doom ji mel ni affaire bi du ko jaaxal, lan moo tax mu koy laaj lool? Mel ni moom dafa amul droit yar gileem. Mu ne ko fu mu koy jëlee lu dul fukk yëpp jël yar gileem neex ma, mu jël ay gileem di leen dundal. Mu ne ko ah, yar gileem neex la, nga nekk chef, doomu chef de l'État, su wëgg jotee soo demee ci teen ba ndox mi man, ñu ne bàyyi leen gileemu doomu xale bi mu naan ba pare, say gileem naan, gileemu population bi du naan, nga jiital say gileem tam. Soo demee ba ñax jafe, mboob jafe, àll bi amatul ñax, ñuy wut fu ñu sàmm gileem, soo dee sàmm fu mu gën a bëree ñax, ñu ne bàyyi leen doomu xalifa bi mu sàmm fi gileem, parce que gileem yi rëy na nga naan ma maa ko ak neen mott dem jaay gileem indi ma xaalis. Aqulu qawli hada wa astaghfirullah. Alhamdulillah wa salaamun ala ibadihi alladhina istafa, alayhi wa ala imamihim afdalihim sayyidi wa habibi Abil Qasim Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi. Ayuha al-ikhwatu al-kiram, فماذا عن العلماء من السلف الصالح؟ يروى أن عبد الله بن علي فتح دمشق من قبل العباسيين وفعل ما فعل، والتاريخ يروي أشياء كثيرة لا مجال لذكرها. وفي لحظة عنفوانه وشعوره بالتفوق من ينكر على ما أفعل، قال من حوله: لا نعلم من ينكر عليك سوى إمام واحد هو الإمام الأوزاعي. فيرسل من يستدعيه، فعلم هذا الإمام الجليل أنه امتحان صعب. Mbokk jullit yi, loolu mooy rôle chef d'État yu baax yu jub. Lan mooy rôle sëriñ bu baax? Ñu ngi nettali ku ñuy wax Abdullah ibn Ali dafa dugg Damas ci jamonoy Abbas yi, te booba Damas ay jullit dafa dëkk. Mu dal seen kaw, lu ñaaw lu ne mu def leen, ndax dafa sukkandiku ci taifiya, ci ay famille ak ay xeet, waaye sukkandikul ci diine, ndax bu sukkandikoon ci diine du dal seen kaw, ndax booba ay jullit lañ. Ba pare nag mu ciy tiitaru di ko tàmmoo, xelam dañ ne xëy na li mu def am na ñu naqari. Moo ñu leen wër ne leen sama jëf ji bu ngeen yaakaar ne naqari na ko. Ñu ne ko fii amul kenn ku mu fiy naqari lu dul benn sëriñ boo xam ne sëriñ bu dëgër bopp ku ñuy wax al Awzaa'i. Kooku daal xam naa ne moom li nga def du ko neex. Mu yónnee woolu Imaam Awzaa'i. Nee na bañ ko wooyee rek la xam ne fitna ñëw na, ndax ki ko woo jubut te dana ko ñox ñox, dana ko ñoq ñoqal, te su ko laajee dëgg lay wax, te moom bëggul ko wax dëgg. Mu daal di dugg ci néegam, sangu sangaayu janaaba, yor yére ku mën a faat, lambaay yére, lambaay yére boo xam ne mat na ko càngaay, laal parfum kuñ nar a suuf, parce que moom fi mu jëm nii bu fa àggee danañ ko laaj lu mu xam ci dara, te luñ ko laaj la mu xam lay wax, te loolu mën naa jar bakkanam. Nee na fa alima annahu ibtidaa wa alima annahu imma an yanjax wa najaxa ma baadahu wa imma an yarsub wa rasaba ma baadahu. Oh, c'est trop fort. Mu xam ne tey jii mbir xaw, ndax fii mu jëm benn mu àgg fa mat sëriñ, jëf-jëfu sëriñ, ñu respecté sëriñ yi ci des yépp, wala mu àgg fa manqué sëriñ, nekk cuune, jëf-jëfu cuune, ñu yëpp sëriñ yépp. Xam ne lii mbir la. Bi mu agsee.
Nee na comme moom waajaloon na boppam. Ah, mu daal di ñëw, bi muy dugg rek la ne bi'tu nafsi min Allahi azza wa jalla. Fanaqada jabinu hada rajul min alxadab. Nee na muy dugg dafa defoon ne bi mu ñëwee Yàlla lay wusi, ndax waajtaay wu rëy bi mu agsee ba gis waa ji mu nuru aw yoo, mu méprisé ko tellement que waa ji dafa tuuti ci bëtam. Léegi nag mépris boobu nga xam ne dugg bi mu dugg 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 bu diñ kuy wuy ku mu nawul. Ñoom dañuy lire message yooyu. Ñoom suñu la wooyee audience, ni ngay dugg ci la ñuy xam lu ñuy wax ak yow. Ay psychologue lañ. Léegi duggaay boobu mer la wàcc, mer la guddi, ndax xam na ni kii ko wuy si nawloo. Ah, bi mu ko waxee mu ne ko yaa Awzaa'i, daf ko njëkk wax ne ko antal Awzaa'i, yow yaay Awzaa'i. Xoolal boobu mépris, parce que Awzaa'i moo mu ngi mel ni si bu doon Sénégal xalif général ci dëkk. Xam nga président de la République bu woon benn xalif général naa ko yow yaay diw, loolu mépris la, parce que war na xam xalif président la, war na xam ne xalifa yi war jox kenn yow yaay diw. Mu ne ko nit ñi loolu lañ may wooyee, nit ñi noonu lañ ma wooyee. Mu ne ko yaa Awzaa'i, maa tara fi ma sana'na min izalati aydi ulaika zalama an al-ibad alaysa jihadan wa ribatan? Mu ne ko Awzaa'i, noo gisee li ma def? Bandi yu bon yi nekkoon ci dëkk bi naan yooyu ay jullit lañ, di fanaan ci jàkk yi di fi yenn, ma rendi leen, musal nit ñi ci ñoom. Noo ko gisee? Est-ce que loolu du jihaad? Jëflante ak ñoom yombul. Est-ce que loolu du jihaad? Qul sami'a Alqama ibn Waqqas al-Laythi yaqul sami'tu Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu ala al-minbar qaal sami'tu rasulallah yaqul innama al-a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa faman kana hijratuhu ila dunyan yusibuha aw ila imra'atin yankihuha fa hijratuhu ila ma hajara ilayhi. Da ko fa ne ñukk dem jàngal ko hadis, ne ko diw nee na, diw nee na, Sidna Omar nee na, yonent bi nee na, jëf yi ci seen yéene lañ koy atte. En tout cas ku gàddaay ndax soxna soo bëgg a takk te moom mu jóge Makka ñu bind, soo ñëwee di nga am jabar, waaye doo am dara nekk ci dara gàddaay. Léegi nag yow yaay seet, yaay seet. Fasdaada adaban, waa ji gën a mer, parce que léegi da ko delloo question bi, te bu ko delloo question bi moom dina am réponse, parce que bu ko nee seetal li ci yéene ndax Yàllaa tax wala toroxal koo bokkulul ngir a tax, moom xam na ne mun ta trahir boppam. Waa ji gën a mer. Nee na bi mu meree, qaala maa tara fi hadihi dima allati safaknaha, noo gisee deret ji ma tuur? Mu ne ko Abu Hurayra nee na, soxna Aysa nee na, yonent bi nee na, laa yaxillu damu mri'in muslimin yashhadu an laa ilaha illa allah wa anni Rasulullah illa bi ihda thalatha: an-nafs bin-nafs والثيب الزاني والمارق من الدين التارك للجماعة. رواه صحيح البخاري. Mu ne ko Abubakar, Sidna Abu Hurayra te dégg na ci soxna Aysa mu ne yonent bi nee na daganul ñuy tuur deret jullit, te jullit mooy kii wax laa ilaha illallah. Képp koo dégg wax laa ilaha illallah daganul nga tuur deretam lu dul ñett tax: an nafs bi nafs, mu rey ko deful dara ñu war ko rey. An nafs bi nafs, mu rey ko reyu dara ko deful dara ñu war ko rey.
Moo tax bu ñu bàyyee ku rey ñu rey la, fi mu ne rey bi moom macha Allah. Wax naa ko waa droit de l'homme ne leen yéen bañu leen ku rey nit, ku rey nit ngeen bañ, parce que doo dégg mukk crime yu bëri ñu rey ay nit ci seeni kër, seeni tool, seeni atelier, nga dégg militant droit de l'homme jël kàddu. Bala moo jël kàddu kay, kooku ñu rey, ka ko rey ñu bëgg koo àtte, nga dégg seen làmmiñ. Kon ñoom bañuñu ku rey nit, ku rey nit lañu bañ. Si daa war kon yonent bi ne ki nga war a rey day rey nit te tey ko, wala ku sangewu ba pare njaaloo, wala koo xam ne dafa génn ci diine lislaam gannaaw bi mu ci duggee ba pare. Mbokk jullit yi, sëriñ boobu fa mu jël buur boobu mooy toroxal ko. Buur ba ñemewu koo laal. Ba mu la ko wane ba mu demee ba am ab diir, mu romb bàmmeelu góor gi, góor gi faatu. Dafa seen bàmmeel bi, ñu tudd góor gi rek mu ne fitam dem. Ñu ne ko lu xew? Mu ne góor gi mus maa jaroog moom di jëkk ak moom kaddu, lu dul su ma yëkkatee kaddu rek ñaari gaynde ŋàng ci ay mbagam. Moo tax kàccoor yi, yàqkat yi, Yàlla kese la mën a aar ci ñoom. Yàlla bi la mën a aar ci ñoom nag nëbbul nelawul, gëm leen ci moom. Kon li fi sës mooy boo nekkee kilifa diine da nga koy mat. Kilifa diine su munta fexe ba nit ñi dund jàmm àdduna, bu leen diggee jàmm àllaaxira mën na leen a nax. Parce que yonent Yàlla Muhammad bi mu wuutu, li ko taxoon a jóg mooy nit ñi dund jàmm àdduna ak àllaaxira. Loolu nag kilifa diine bi ko man day assumer, day jël ay responsabilité, day yëkkati kàddoom. Mbooleem information yi ma jot mu jëm ci sëriñ bi, ma ci gën a marqué mooy bi ma dégg keroog docteur Khadim Mbacke wax ko ci émission bi ma ko invité woon. Ci boobu laay jeexale. Mu ne benn bis dafa am audience ak ambassadeur Japon. Japon ci réew yi mag la bokk. Mu ne Japon moo ko ne, ambassadeur bi ne ko président Abdou Diouf moo ko ne yéen li tax ma am problème ak yéen mooy lu ngeen ma sant su ma ko naree def itam Abdou Aziz Sy ay ko radiyallahu taala anhu. Kooku mooy kilifa diine. Yàlla Yàlla yokk gërëmam, Yàlla Yàlla yokk yërmandeem. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum wa li saa'iril muslimin.